Aouzu billahi mina seytaan rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokkiñ bokkal liggéey Serigne Touba bi muy Touba ca kanam, ñi ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké borom Touba, di dikk nag ci liggéey bi nga xamante ni si moom la Touba ca kanam liggéey ci mois de juillet 2020 bi. Di jégglu képp koo xamante ni si yaa ngi yëngu ci Touba ca kanam ci yeexaayu vidéo bi. Li ko waral nag mooy jaayante bi fi sëñ bi sas Touba ca kanam ci diggante bi ñu nekkoon ci, moo tax vidéo bi xaw a tardé, ñu ngi koy jégglu di tuub. Ñu dikk ci versement yi, commencé ko ci zone nationale. Touba, mois de juillet, 45 999 750. Orange Money, dièse 144 dièse 621 dièse, 16 311 948 francs. Mbacké, ci Serigne Mama Fall, 50 000 francs. Dakar, ci turu Baye Serigne Bousso ak El Hadji Ndaw, 7 040 050 francs. Mbar, ci turu Soxna Ndak Sey, 70 000 francs. Tamba, Serigne Adama Niass, 1 million. Diourbel, Soxna Ndey Ndiaye, 515 000 francs. Kédougou, Serigne Modou Lo, 447 000, 474 000 francs. Ngaye, Soxna Maguette Jité, 100 000 francs. Khombole, Soxna Xuma Touré, Serigne Baye Faye Gallo Dieng, 237 000 francs. Thiès, Serigne Mbaye L'Islam Sall, Soxna Maam Bousso Mbacké, 1 million 460 000 francs. Louga, Serigne Moustapha Bassirou Mboup, 2 017 700 francs. Daïra Babul Ayadi Agnam, 65 000 francs. Kébémer, Serigne Gora Syll, 1 122 000 francs. Kaolack, Serigne Moustapha Touré, 1 802 000 francs. Saint-Louis, Serigne Rijal Seck, Soxna Rama Fall, 625 000 francs.
Goudiry, Serigne Damba, 440 000 francs.
Joal, Serigne Bassirou Thiaw, 506 000 francs. Ourossogui, Soxna May Mbacké, 200 000 francs. Jifeer, Serigne Ousmane Ndiaye, 130 000 francs. Ross Béthio, Serigne Aline Ñing, Serigne Dame Souran, 387 000 francs. Bakel Ndiawara, Serigne Cheikh Anne, 100 000 francs. Wélingara, Serigne Mbacké Gueye, 90 000 francs. Touba Belel, Soxna Soda Diop, 50 000 francs. Fouta, Mohamadou Fadal Dia, 150 000 francs. Bokki Diawé, Serigne Talla Kane, 67 000 francs. Daaru Muxti, Soxna Musli Mbacké, 60 000 francs. Bustaan Diaw, Soxna Naar Diaw, 145 000 francs. Versement anonyme, muy versement yi nga xamante ni si moo dugg ci kees gi te xamuñu ñu ko ci dugal, xamu joxewuñ seen ay tur, mi ngi nekk 2 334 717. Fouta Thiarène, Serigne Mbacké Sène, 250 000 francs. Njàpp Ndal, Soxna Abi Faye, 19 000 francs.
Mbour, ci njiitul Serigne Mor Souran, 1 130 000 francs CFA.
Tawa Ndiaye, Soxna Nogay Kebe, 50 000 francs. Daaru Salaam Diouf, Serigne Youssouf Thioune, 350 000 francs. Mesere, Serigne Mbacké Seck, 100 000 francs.
Frais bancaires, 38 447 francs.
Modéri, Serigne Bassirou Ndiaye, 50 000 francs. Kafountine, Serigne Njëmb Cissé, 200 000 francs.
Kolda, Serigne Moussa Sène, 275 000 francs.
Touba Ndiaye Mboro, Serigne Abdou Thioune, 100 000 francs. Njumbaan, Mame Bousso Ngom, 22 000 francs. Koungheul, Serigne Youssouf Souran, 200 000 francs. Jaayante Askanu Rab, Daouda Mboup, juin juillet, Serigne Moussa Diouf, 1 150 000 francs. Bi ñu seetee li dugg ci suñu kees, keesu Touba ca kanam, ci mois de juillet 2020 ci zone nationale, mi ngi toll ci 87 445 165, 87 445 165. Biñ ñëwee ci éclairage domestique, muy làmp yi nga xam ne moom la fi Touba ca kanam indi woon di ko jàpp ndale nit ñi, ñi ngi ci am 1 690 000 francs CFA. Ñu dem zone Asie, ca Chine, mbokki murid ya fa nekk am na jaayante buñ fi indi bu toll ci 900 000 francs. Ñu dem zone Amérique, Canada, Serigne Pape Amar, 1 831 300. Mexique, Serigne Daouda Diak, 200 000 francs. Brésil, Serigne Cheikh Ndiaye, 660 000 francs. États-Unis, Serigne Sohaibou Seck, 6 218 850 francs. Total zone Amérique nekk 8 910 150 francs. Ñu dem zone Europe, Allemagne, Abdou Salam Faye, 724 983 francs. Suisse, Serigne Ndiaga Aw, 300 000 francs. Espagne, Serigne Malick Dieng, 264 753. Italie, coordination ba, 6 673 594. France, coordination ba, 3 369 101 francs. Suñ boolee Europe gépp nekk 11 332 431 francs. Ñu dem zone Afrique, Guinée-Bissau, Modou Atta Seck, 825 000 francs. Afrique du Sud, Serigne Mor Dieng, 924 000 francs. Gabon, Pape Ciss, 532 700 francs. Total zone Afrique nekk 2 281 700. Bi ñu boolee total encaissement ci mois de juillet 2020 ci biir réew ak bitim réew, Touba ca kanam encaissé na ci 112 559 446 francs, 112 559 446 francs. Décaissement muy li nga xam ni moo génn ci gafak ak Touba ca kanam ci mois de juillet 2020. Chantier Ndam, 5 174 232 francs. Chantier Université, 4 797 000 francs. Chantier Daaru Xadim, 229 000 francs. Chantier Touba Ndiarème, 8 072 667 francs. Chantier daara yi, maanaam liggéey yi Touba ca kanam di jàppale daara yi nekk ci dëkk bi, 3 817 250 francs. Ñëwee ci poste de santé Kër Gol, nga xam ni pare woon na, 5 289 750 francs yi ñu fa def équipement la ak poste pharmacie bañ fa defar. Ñu daal di ñëw ci poste de santé Bogerel, moom it yéen ñëpp xam nga ni pare woon na, waaye dañ ko doon équipé, gën koo taaral ak poste de santé, poste de pharmacie bañ def bañ fa def, mu nekk 5 011 750 francs. Toilette yi ci morgue bi ci kanamu jumaa ju mag ji, biñ koy defaraat, liggéey yooyu ñu fa yokk def nañ ci 192 500 francs. Communication, commission communication, 240 000 francs. Commission massification, caravane yi ñu doon def ak yaatal ak yégle bi, 858 750 francs. Charge fixe, muy salaire yi nga xam ni ñiy yëngu ci Touba ca kanam ci administration bi ak chantier yi, mi ngi toll ci 3 957 500 francs. Commission membre, muy sachet yi ñu doon defarlu ak carte de membre yi ak bagage yu ko nuru, 105 000 francs. Budget de fonctionnement muy 500 000 yi nga xam dañ koo teg ci bureau bi pour urgence yi ak yi ko nuru, 500 000 francs. Li jëm ci ndoxum Touba mi te ñëpp tegoon seen bët, pompe yooyu fi Touba ca kanam jëndoon mu toll ci ñetti pompe, dépensé woon nañ ci 28 millions de francs CFA. Commission environnement, 875 600 francs. Commission logistique, ci mai mois juillet 2020 bi jënd nañ ci pelle mécanique, muy pelle boobu di tibb suuf si di ko def ci camion yi ci chantier yi, ak benn camion vidage buy vider fosse yi, ak ñaari camion ndox yu yóbbu ndox fi nga xam ni ndox mi egg gu fi teñ fas ko fa yéene egg yóbbu, ak benn machine boo xam ni day mool ay pavé ak ay briques. Biñ dajalee loolu yépp mu nekk 95 485 665. Mu am benn ambulance boo xam ni waa Italie ñoo ko yónnee woon Touba ca kanam, ci frais yi génnee dox bekk bi fay frais nañ ci 686 000 francs. Commission leeral Touba, muy làmp yi nga xam ni moom lañ fi indi woon ba dëkk bi leer naññi, Touba ci kanam da cee commandé waat 3000 làmp, muy 3000 làmp, mu nekk 76 500 000 francs. Li fi jot a génn ci keesu Touba ca kanam ci mois de juillet 2020 toll ci 240 057 511 francs. Li fi jot a dugg ci mois bi de juillet 2020 nekk 112 559 446 francs. Soo ci dindee différence boobu di 127 498 065 francs, ci fin mois de juillet 2020 keesu Touba ca kanam 632 819 628 francs moo fi nekk. 632 819 628 moo fi nekk. Ñi ngi sant ñëpp ci turu Touba ca kanam, di ñaan Yàlla liggéey bi gën a yemb, gën a yaatu, gën a baax. Sëñ Muntaxa wax na ko, day gën a baax.
Incha Allah, wasalaam.